Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar ci le jeudi 25 septembre 2025. Ñu ngi ziar ñëpp bu baax ci suba gi, ñi j'aime, ñi partager lien bi, ñi commentaire, ga yëpp rek, ak ñi nekk ci groupe WhatsApp yeeg yooyu yëpp, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Groupe WhatsApp bi léeg-léegi temps bi duñu ko may, moo tax duñ ci mën a dugg lu daanaka duñ ciy dugg, moo tax, waaye lu bari ñoo ngi koy teewlu moom. Gars yi léeg-léeg intervention yu am solo nga ciy dégg parfois. Ñu ngi ziar ñëpp te di leen gërëm. Pakistan ñoom dañoo jàpp ne, dañoo wax ne fi ñu toll nii seen raison boobu ñoom ñoo war a coopérer pour jàmmaloog terrorisme gi nga xamante si ni moom moo nekk ci seen dëkkandoo boobu di Afghanistan, wàllum terrorisme ka fa nekk. Ndax ne ñee daal loolu am nañ ci tiitaange lool, groupe terroriste yi nga xamante si ni ñoom ñoo nekk ci biir territoire Afghanistan googu di seen dëkkandoo. Nee na loolu dafa nekk danger ci stabilité bi am foofu ci seen région boobu yi mën na koo yàq. Moo tax nag moo ñëpp dañoo war a bokk ànd xeex ko. Ba tey seen ministre bi des affaires étrangères ma ngay woo communauté internationale bi ñu daal ñu bañ a won ginnaaw Afghanistan comme ni ñu ko defee ni. Loolu ministre Pakistan bi wax, nañ ko bañ a won ginnaaw, dañoo war renforcer dialogue bi nga xamante ne dañ koy def ak di coopérer ak moom. Loolu kat mooy tax ñu daal di mën a jàmmarloog défi sécuritaire yi ak économique yi nga xamante si ni ñoom waa région boobu yëpp ñoom ñoo ko bokk. Ba sax indi na ci ay proposition ak yooyu ci mbir yooyu. Foofu sax maa ngi dégg ay manifestation yoo xamante si ni am na ñu ko fay def, mooy côté yi nga xamante si ni moom la ñu bari ñooñu faatoon, ndax altine bee ñu génn dafa am ay frappe yoo xamante si ni arme Pakistan bi da ko defoon. Léegi nag ñu wax ne lu mat 25 civil, 25 personnes yoo xamante si faatu nañ ci lool ci frappe yooyu. Léegi nag loolu mooy version ñenn ñi fa dëkk. Léegi nag loo tax ñu bari fi mu toll nii ña nga doon manifeste di ñaawlu mbir moom. Foofu ca Pakistan loolu la seen armée bi def. Seen armée bi nga xamante si nii nee nañu ci jamono yi 2025 moo jël 12e place ci classement mondial ci ñi ëpp doole ci àdduna, 12e place la jël. Te moom bokk na ci juróom-ñeenti réew yi am arme nucléaire. Moom seen armée bi moom mooy mennum réewum l'islam tamit mu ñu wax ne moom moo am arme nucléaire. Armée bi ñu ngi ko sos après bi ñu amee l'indépendance ci Inde 1947. Ñoom seen année bi, seen budget bi ci wàllum défense ak yooyu 2024 2025 bi dañoo waxoon ne 7 milliards dollars la ci année boobu. Waaye nag après bi seen xeex bi commencé ak seen Inde ak Inde ci mois de mai, seen xeex bi ak Inde mois de mai bi ñu passé, loolu moom mujj pousse seen premier ministre bi mu wax ne seen budget militaire ci année bi dañ koy yokk boobu ak 9 milliards au lieu 7 milliards dollars, ak 9 milliards. Ñoom nag 98 moom lañ def seen première test ci arme nucléaire. Biñ ko defee après bañ dem ba am arme nucléaire noonu, après nag sanction yi économique yi ñëw tege ci seen kaw. Seen boroom xam-xam boobu nag ñuy wax Abdul Xaadir Xaan, daanaka moom moo ko defar, moom lañu ko santoon tamit mu defar seen programme nucléaire bi. Ba loolu sax liggéey na ci lu yàgg-yàgg. Bu dee ci missile yi tamit xaw nañ cee jàmbaare trop, nga xam ne sax même ci wàllum technologie beeg yooyu yëpp ay Chine leen ci jàppale ak Corée du Nord ak waa Iran, ñoom ñëpp dañ leen ci jàppale. Démb président Syrie bi Ahmad Sharha moom daje na ak président Amérique bi Donald Trump démb ci alxames. Ba présidence bu Syrie bi sax waaye nañ ci ay image fu Ahmad Sharha di nuyoo Trump ak soxnaam, soxna Trump. Waaye nag taxut sax ñu indi ci maanaam ci lañ doon waxtaanee ak yooyu yëpp daal, xëy na taxut wax ci lu bari présidence bu Syrie bi. Ñoom ñaar nag nekkul ne ñoo ngi soog a gisee, ndax gisee woon nañ ba.
Foofa ca Saoudia, foofa ca Riyad, Ahmad Sharaa mi tase woon na fa ak Trump. Bi yoon ñoo nga daje foofu ci New York ci jamono yi nga xamante si ni ñi ngay amal assemblée générale bu Nations Unies. Ñu ngi koy amal ci fan yi nga xam ne depuis lu mel ni nag gij na am moom président bu Syrie di teew ci yi, ndax depuis 1967 ba léegi président bu Syrie teewut ci assemblée générale yi. Xëy na nag li tax yooyu yëpp mu amul moom mooy li tax président yi gëj fi yu baree bari, xëy na mën na cee bokk li tax président yi kii, ndax ay jafe-jafe politique yu daan am foofa ca Syrie ak ay coup d'état, inqilabaat, yooyu yëpp mën na ko waral, ndax diggante ak 1946 moom ba jàpp 49 lu bare, jàpp mën nga wax sax 70, lu bare bari ci ay coup d'état ak xew-xew yu politique yu metti dafa xew, yooyu yëpp da koy waral nag. Voilà, Hafiz al Assad nag moom mi bàyyi Bachar al Assad nag moom yàgg na fa lool, bi mu faatoo la doom ci ñëw mi Bachar al Assad. Xam moom dafa yàgg lool ci nguur. Léegi nag moom jamono yi mu fay nekk moom, li ci njëkk mooy dafa waxoon ne ñoom moom maanaam du ñu dem di bokk, maanaam di bokk ci yooyu ci assemblée générale bu Nations Unies, li fekk maanaam delloowuñ suuf yi nga xamante si ni dañu ko occupé, di fekk delloowuñ ko, ñoom duñu bokk ci ay assemblée générale bu Nations Unies. Loolu bokk na ci sabab yi. Nee nañ tamit bañ demee ba ci 1979, daanaka ñu baree bari waa États-Unis nga xamante si ni dañoo jël Syrie boole ko ci réew yi nga xamante ni dañuy jàppale wàllum terrorisme. Loolu bokk na ci li leen gën a sonal ba yenn yi duñ ko man. Tamit bokk na ci avant loolu moom ñee ñoo ko njëkk a Hafiz al Assad loolu la njëkkoon a wax ne moom territoire yi moom li fekk delloowuñ ko, ñoom duñ bokk ci ay assemblée générale bu Nations Unies.
Waa Corée du Sud moom am na ci seen benn ministre boo xamante ni dafa wax ne seen information des renseignements yi nga xamante si ni moom lañ ko tom bàyyi ko foofu ci Corée du Nord. Ñoom waa Corée du Sud, information yi ñu am, dañoo xam ne waa Corée du Nord stocké nañ ci uranium bi lu baree bari, ba mat na sax 2 tonnes yoo xamante si ni waa Corée du Nord denc nañ ko. Waaw, léegi démb ci àllarba ji, maa ngi jéggalu, di démb ci ngoon ak àllarba ji, léegi télévision officielle bu Iran bi dañoo génne documentaire da ci wax ci lu jëm ci mbiri Israël ak yooyu. Léegi documentaire boobu nag wane nañ ci ay séquence vidéo ak ay image ak yooyu yu wane programme nucléaire u Israël bi, ba wax na ne loolu ñoom waa Iran ñi ngi ko am mu bokk ci trésor données Israël. Ba noppi wane nañ ci tamit ay copier ci ay passeport ñoo xamante si ni nee nañu ay borom xam-xam yi israélien lañ, ak ay information ci la jëm ci installation bërëb yi nga xamante si ni fa la installation militaire yu Israël nekk. Loolu télévision Iran yi kii nañ ko. Ba noppi wane nañ tamit foo xamante si ni dañoo wax ne foofa ca sidi Israël la, foofa ca Dimona nga xamante si ni nee nañu fa la arsenal nucléaire bi nekk. Ba noppi seen ba tey ci documentaire bi, direct ki nga xamante si ni moo jiite renseignement yu Iran yi, Ismaïl Khatib, dafa wax ne ñoom renseignement yu baree bari lañ am, ba wax ne nee na xam nga yéen a ngi fàttaliku, bu ñu ko fàttewut, ci mois de juin bi Iran dafa jékki-jékki génn daal di wax ne am nañ ay information yu baree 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 bari ci waa Israël, ba wax ne information yooyu nag moom li tax mënaguñ ci woon a wax, dañ ko doon jéem a rawale, xool nuñ demee ba yóbbu ko foofa ca Iran, foofa ca Iran ba stocké ko fa, ba yóbbu ko ci sécurité daal. Léegi sax bi loolu amee, am nañu wax ne loolu fi mu toll nii moo tax rek waa Israël daal di gaaw gaaw rek kut ko kut rek daal di attaqué Iran. Am na ñu wax ne projet wu Israël bëggu gutoon a attaqué Iran jamono jooju, waaye données yooyu xamut lu ci nekk, xamut lan ak lan la Iran am ci moom Moo tax rek mu ne na gëmm rek, yëf yi daal di gaaw a jeex benn yoon, waaye mujj na ci sonn ba moo mujj dem wax ne Iran biñ duggee ci guerre bi, Iran waxoon na leen yéenay tàmbali guerre bi, waaye ñun ñoo koy jeexal. Foofu la mujj, ndax ñu ñoo mujj dem wax ne léegi nag fi mu toll nii soxla nañ ndimbal, ku ñu dimbal rek dana baax. Ba mu yàgg gaa yi kenn ñëmu wut a dugg, ñu dem ba mu yàgg média yi américains yi génn daal di wax ne guerre bu continué waatee 2 semaine, missile Iran bu ñëw dana dugg Israël, ndax antimissile yi, seen système de défense antimissile yi mi ngi waaj a jeex. Fii toll bu continué waatee 2 semaines rek yëf yi dana sonn. Léegi nag ci diggante boobu ci la gaa yi def seeni pexe, Amérique, Israël convaincre Trump ba mu dóor foofu ca biir Iran. Iran tamit fay seen base bu nekk Qatar. Après nag ci la Trump waxee nag yëf yi day jeex, day jeex, nga xam ne ñoom ñoo bëgg mu jeex. Bu Israël jekk woon, bu doon Israël moo jekk ba fi mu toll nii lay xew foofu ca Gaza, lay xew foofu ca Gaza moom mooy continuer di am foofu ca Iran. Waaye nag Iran ko ëpp doole, moo tax yëf yi jeex. Ci suba nag gis naa ci groupe bi ko jox ay intervention yu am solo, wax ne Hamas moo gañ ak yooyu, loolu lépp am na solo. Boo dee xool kay Israël yi mu ñàkk ci communauté internationale bi fi mu toll nii, Amérique daanaka ko doon moom dong ko des ak yu baree bari da koo ñàkk, te fi mu toll nii rey nit dong lay def léegi ab. Te boo deen xool ni ñuy nattee ab guerre, danga naan Israël gañewul guerre bi, ndax guerre bu ñuy natt ne kii moo gañe, kenn du xool ba xam yow ñaata nit nga rey. Israël moom rey na ay civil yu baree bari, yàq na dëkk ba, lu nooy def noonu. Waaye ni ñu nattee ab guerre, dañuy xool yow ndax li nga bëggoon am ngoo. Loolu la ñuy nattee ab guerre ba xam gañe ngoo wala déet. Ndax fi mu toll nii Russie ak Ukraine, fi mu toll nii ba fi mu toll nii guerre bi kenn mënut a wax ne kenn gañe na ko, ndax ku ci nekk la nga bëgg amagoo. Léegi nag fa muy jeexee ci la ñuy xamee ku gañe, ndax Russie territoire yi mu bëggoon ci Ukraine am na ko wala déet. Ukraine territoire bi waxoon ne Russie du ko nangu, ndax fan lay mujj, yooyu yëpp ci lañ koy xam nga. Continuer li ma doon wax rek. Waaw, léegi nag seen waa ji nga xam ne moo jiite renseignement yi Iran, Ismaïl Khatib la tudd, dafa wax ne Iran information yi nga xamante seen yu bari yooyu, dama doon fàttali rek comme li tax ma jaarat ci loolu, dama doon fàttali comme information yi mu wax ne ci mois de juin bii lañ ko am. Waaw, dafa wax ne information yooyu ñu amoon ci mois de juin boobu, loolu moom moo leen dimbali sax ba ci même weer bi ci la leen, mois bi ci la leen Israël attaqué. Te nee na information yooyu ci ñu am dañ ko utiliser ca saase ci même mois bi ba ci dóor ci ay installation yu sensible yu nekk foofu ci biir Israël, boo xam ne ñoom ay junni junni document confidentiel yu secret la ñu am ci waa Israël, ba ci lu jëm ci ay détails, ci lu jëm ci installation nucléaire am yeeg ba ci militaire, yooyu yëpp am na ci ay détails, ba ci projet yi nga xamante ne Israël am na ko ci wàllum armement ak réacteur Dimona, ba ci sax liste des scientifiques yi nga xamante si ni ñoom ñoo bokk ci projet yooyu. Nee na yooyu yëpp ñoom waa Iran yor nañ ko. Ba tey moom directeur renseignement wu Iran bi mu daal di wax ne léegi nag liggéey boobu ñu def ba am loolu lépp nag ci ay renseignement ak information ci Israël, neen am na ci ñoo xamante si ni maanaam ci nucléaire Israël bi fa la ñuy liggéey, ñoom bokk nañ, jàppale nañ Iran ba mu am information, ak ñoo xamante si ni ci armée Israël bi lañ bokk, ak ñoo xamante si ni sax ay citoyen lañ rek ñu dëkk foofu ci Israël, bokk nañ ci ñi nga xamante si ni ñoom ñoo leen jàppale ba Iran mën a jël information yooyu yëpp yóbbu ko foofu ci seenum réew di Iran ci jàmm. Mu daal di wax ne nag ñooñu nga xamante si ni ñoo leen jàppale ñu def loolu, am na ci ñoo xamante si ni nag moom dañ leen a jox alal moo tax ñu daal di def loolu, jàppale waa Iran buñ jël affaire yi yóbbu ko foofu ci seenum réew. Nee na am na ci ñoo xamante si ni nag li tax ñu def loolu, jàppale waa Iran ba jël information yooyu yëpp yóbbu ko foofu ci seen biir réew, nee na ñenn ñi alal lañ leen jox. Nee na am na ci ñoo xamante si ni bañ gi nga xamante si ni bañ nañ ko Benjamin Netanyahu moo tax ñu jàppale Iran ba mën a am loolu. Ci lii de lu garaaw la. Am yéen bu ngeen ko doon topp sax, xëy na man yenn yi rek laa mën a wax, waaye démb lu kii bu amoon solo la ci seen télé bi jàllale. Ñoom nag ay Perse la ñuy wax moom, moo tax doo xam moom moo koy Réew yi naar dong ngay mën a gis ñu la koy traduire nga di ko xam. Ba tey ci document yi sax dañoo wax ne Rafael Grossi mi nga xamante si moo jiite l'Agence internationale de l'énergie atomique, wax nañ ci yu bare bari ci moom personne bi, ci Rafael Grossi moom. Ci sax ay documents yoo xamante si nii am nañ ko ci Israël di ci tuumaal ci lu jëm ci ne wax na dañuy espionné Rafael Grossi ak yooyu yëpp. Moo tax nag gars yi ñoom ñoo gën a siiw ci ay affaire renseignement, ay Israël ak waa États-Unis yooyu ñoom siiw nañ lool ci mën a jël ay renseignement. Waaye waa Iran ñi tamit dama ne nur na ne jàmbar lañ ci, ndax yëpp rek day wane ne ñoom tooguñ tamit di nelaw. Ndax sax seen guerre bu Israël wane na ko rek fi ñuy dóor fépp, installation yi ñuy dóor day wane ne ñoom xam nañ Israël bu baax a baax a baax. Installation yi ñuy dóor rek loolu da ko doon wane. Beneen bi ci des rek, fan yi ci ginnaaw gisewoon ngeen européens yeeg américains yi, ñoom yenn réew yi occidentaux yi daal génn di wax naan Iran fi mu toll nii yëg nañ ci seen renseignement yi wane ne Iran fi mu toll nii ci seen réew yooyu mu ngi fay dugg, bëgg faa def yenn sabotage yi ak bëgg faa def ay enlèvement ak ay assassinat, di rey ñenn ñi. Xëy na sax ñoom mën naa am noonu ñu koy waxee, mën naa bañ a demee noonu, waaye rek ñoom dañuy dem ba xam ne seen réew yi Iran fi am ay information. Xëy na loolu lépp moom la ñuy dem ba di ko xam. Moo tax nag ñoom ñu koy wax noonu, waaye duñ ko waxee noonu moom, faaw ñu njàmbas ci yu bari moom.
Moo tax àdduna bi dafa lëj xawma. Moo tax yaakaar naa pour nga gisaat nag jamono joo xamante si ni doo dégg fenn ab guerre wala yu demee noonu, xam naa mën naa am nag mu gaaw a am, waaye de xam naa moom boo moytuwul bu guerre yi jeexee tamit da nga gisaat fu ñu tàlluwaatu xeexte. Àdduna bi ci boppam moo xaw a lëj moom. Léegi nag ñoom seen guide suprême bi loolu moo fi waxoon bërki démb, xaw ma sax, yaakaar naa bërki démb la, ci lu jëm ci Hezbollah, wax ne demeure Hezbollah moom day continuer, day continuer, wax ne Hezbollah moom kenn mënu koo doyadal, wax ne seen demeure bi moom pour doomi Liban yëpp la ak ñi nga xamante si ni sax duñu ay Libanais. Loolu nga xamante si ni nag moom la waxoon. Moo tax ministre des affaires étrangères wu Liban bi moom ma ngi cay commentaire. Bay wax ne li nga xamante si nii nag moom la ministre bi wax na ne li nga xamante si moom la Khamenei wax ci lu jëm ci Hezbollah, nee na loolu moom amul wérante wuñ ne moom lu leen yitte la ñoom waa Liban, waaye nag ñoom waa Liban moom leen dong moom moo fay des, mooy gouvernement bi nga xamante si ni lu légitime la. Décision yi nga xamante si ni tamit da koy jël, loolu duñu ci dellu ginnaaw. Bokk na ci décision yi nga xamante si ni dañ koy jël, décision bu mën a jël duñ ci dellu ginnaaw. Bokk na ci décision yi nga xam da koy jël nag mooy fexe ba foofu moom ay ngànnaay état bi donc ñoom ñoo ko yor, ak fexe daal ba seen territoire bépp ne nekk ci loxoy état bi. Mu daal di répété waat, mel na lu xaw a répété, daal di wax ne waaye nag armée Liban bi moom dong moom moo fi des ba faw, moom dong, te moom mooy ki nga xamante si ni moom ay défendre Liban ak peuple am ak souveraineté am. Bu doon armée Liban bi dong de moom territoire Israël nangu woon, Hezbollah fexewaat ba gaa yi kii ko, loolu du am moom. Hezbollah moom Israël bu àggul seen capital bi ginnaaw dogalub Yàlla, njot naa ne Hezbollah joué na ci lu bare bari. Hezbollah nag ab parti politique la ak yëpp moom, ñoom dañuy bokk ci kii parlement ba ak yëpp, parti politique la daal ñoom waa Hezbollah, doon nag am nañ ay armes ak yëpp. Waaye nag Liban yi mu bindoo la daal, moo tax lu xaw a xorom la ci lu jëm ci nu mu tuddati sax, chrétien yi ñoo fa ëpp ak jullit yi. Jullit yi fi ahlu waa sunnit yi ak chiites yi bokkuñ. Moo tax sax gis ngeen seen kii bi noonu lañ ko tàqalee njiitum réew ma, chrétien yi la, chrétien yi lay bokk bu dee kii. Waaw, baax na, xaaral ma ñëw. Waaw, baax na. Waaw, fu ma tolloon sax? Waaw, li ma doon wax rek mooy waaw, léegi xam naa léegi mu mat sax 20 minutes, léegi mat nañu ko dagg foofu.
Xëy na 20 minutes lay doon ci yéen, waaye man bu ma ko dee wax mën naa mat 2 heures de temps, ndax damay wax di pause nekk ci yeneen, moo tax mën naa mat 2 waxtu wala mu jege ko. Waaye ñii moom 20 minutes dong la ñu gis, affaire bi yombeewul noonu, ittee day bari moo tax. Léegi nag démb xoosu yoon ay xam naa foofu laa ko jeexalee sax, am na ci seen drone yoo xamante si nii
Dóor nañ ko foofu ca Eilat, nekk ca sud Israël bi, nga xam ne nit ñu baree bari amee nañ ci ay gaañu gaañu. Am na ñoo xam ne seeni gaañu gaañu sax métti woon na trop trop démb. Nga xam ne nag démb am na ci ñaari missile intercepteur yoo xamante si ni seen ndoxu batul xadiid bu dôme de fer Israël bi ki yoon nañ ko pour intercepter drone boobu, waaye dañoo échec. Léegi nag gisoon naa sax armée de l'air Israël bi di wax naan ñoom danañ ubbi ab enquête lu waral maanaam ñu yeex a gis drone boobu ak buñ ko jéem a intercepter lu tax ñu échec. Waaye daal dem na fekk foo xamante si ne ay nit ñu bari nekk nañ fa, mu dal fa. Léegi nag ñoom ci seeni version Israël wax nañ ne 24 nit yoo xamante si ni amee nañ ci gaañu gaañu ci ñoom seeni wax, ñoom waa Israël. Am na ci ñoo xamante seeni gaañu gaañu dafa metti sax. Xoosu yoone yi tamit annoncé nañ ko. Yaxya Sarix mu ngi koy wax, wax ne ñoo def opération militaire yooyu. Ñaari drone lañ ñoom moom lañ lancé foofu ci Umm Rashrash ak Eilat, boo xam ne yëf yi atteindre nañ seen objectif.